Dimbale bu naree coow, man bi noonu laa di man Baba loo may dimbale, man loo may dimbale bu amee coow ma téye sama bopp.
Ba ko fa.
Ba ko fa, parce que Wolof Njaay dafa maa jàngal ne ma bëy la mu dundee Ren ba déwén su ko gëmee li nga xamante ne mooy mën see dem ba saxib si kim loolu nga doon dundee kay, li nga doon dundee avant lii di xew.
ren ba déwén.
Mais la presse existait au temps de Abdoulaye Wade, la presse existait au temps de Macky Sall et la presse va continuer après le régime de Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Lii nii yëpp histoire la rek. Ku si ñaaw di si ñaaw tey, ñaaw si suba, ku si ñaaw doo si ñaaw. Moo tax boo amee coow nag, indépendance nit ki mooy yow nga bañ a dépendre si kenn. Mooy la nga doon dundee daawaati jéeg, doon ko dundee daaw, boo ko continuer, Yàlla may la nga dundee ko déwén. Jënu coow. Léegi nag li si am solo mooy Sénégalais yi dañuy atte. Atte bi mooy dañoo am fu ñu taxawee, Fatima, mooy ñi nga xamante ne ñoom jàpp nañ ne la ñuy wax arrangé wul li nga xamante mooy parti bi fi nekk wala régime bi fi nekk wala régime bi nga xamante ne moom la ñu fal. Bu fekkee ne nag arrangé wul leen, peut-être que lii si coow mooy xool jëlal constat Alassane moo lim léegi. Soo xoolee li nga xamante ne mooy des médias muy Sen TV, ñenn ñoom jotuñu.
Déposé wuñu.
Déposé wuñu, mais Waaw.
Dañoo déposé wul ñoom.
Ñoom déposé wuñu bay jot.
Waaw, damay leeral pour ñuy déglu rek.
Moo tax ma
Waaw, mais waaw, mais jotuñu.
Très bien.
Xam nga man maa ngi si ñuy jot. Ki nga xamante ne mooy GFM muy TFM jotuñu. Ki nga xamante mooy Maïmouna Ndour Faye jotuñu. Léegi nag ñaar ñu njëkk ñi muy Sen TV ak GFM nee na ñoom déposé wuñu. Waaye xoolal, est-ce que ñu nu ñu demee ñu nag li nga xamante mooy régime bi, ñu ne ak ñi nga xamante mooy tey ñu ñuy gouverner fii.
Léegi Maïmouna Ndour a ngi nii.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw rek.
Ba pare coow li bari na.
Wallaahi boo ma may ma Soo may ma agsi, ma ne fii nii si Sen TV bi, ñun fii chaque jour nga dégg fii li ñu doon coow laan mandat de dépôt yi fii lay takkarnaase.
ci kawam.
Fii la ngay dégg ñu ñuy diaboliser, di ñu tuddee lu ne, di ñu wax lu ne. Fii ñun du ñu may dara. Ñun kay dañoo ànd ak Yàlla rek, dem ak Yàlla. Dama li nga xamante mooy TFM, ki la wax naan ma dinaa leen xeex ba nga xam ne xeex naa leen. Waaye mais lan moo andiwoon wax jooju sax? Bokkoon na si ab chroniqueur bu mag tuddoon Badara Gadiaga, amoon coow ak ki nga xamante moo nekk ministre de la culture muy Amadou Ba. Ba ci jógee, Badara Gadiaga def na lu nga xamante mooy un an si kaso ba. Kii di Maïmouna Ndour Faye, fan la mujjee? Du jógewul si ay mandat de dépôt, ay convocation. Aïssatou Diop Fall jógewul si ay convocation. Waaw, mais sénégalais nag léegi ñooy àtte. Mooy mbir maa ngi nii, fii laa yem si wax ji, fii kese laa si yem. Du ma si
Très bien, foofu lay yem ci wax ji. Coow li nag bokk na ci ndax dañoo am benn dent contre yenn patron de presse yi ou pas. Loolu nag on verra fu ñuy mujjee. Li wérti wër moom moo di li nga xamante ne moom moo di aide à la presse bi, def nañ dispatching bi, jox nañ ko ñu ko war a jox. Am na ñoo xamante ne itam kontaan nañ ci lool ci distribution bi, jàpp nañ ne transparence également am na ci wàllu woowu, n'est-ce pas Abdou? Abdou, par rapport ak mbir mi, gars yi nee nañ bii njuur bii sàmm la de, daa mel ni
Bii bukki.
Xam nga.
Bii bukki, bii njuur bii sàmm.
Ba ca des.
Nga bii bukki, bii njuur, bii sàmba, bii ki ndeyam de, bii njëkkante RTS njëkk na ci. Xam nga bu leen ko tuddee aide à la presse, bu ngeen leen yéen a ngi saaga sax presse bi, da nga koy tuddee aide à la presse, gën a jege, gën a yey.
Loolu Wolof Njaay wax de.
Boo waxee aide à la presse rek, jël nga saaga wu rëy teg ko ci kaw presse bi.
Baadu.
Te dañuy arrière ci ginnaaw, c'est-à-dire que li leen wan ne ministre bi moom li mu def teguwul fenn moom. Xam naa ne nag situation bu amee dañ naan nañ xaar ngeer wax, buñ amee luñ la ngaa mu jàpp ci. Te ubbi leen seeni nopp déglu ma ak seeni bët. Dama ne bi ñu egsee ñoom au pouvoir, li ñu njëkk a def mooy lan? Dañoo jël aide à la presse yi sànni ko ca internet ba, daane xoolal média yi doon saaga Pastef sax, ñu ngi leen doon jox xaalis pour ñuy saaga Pastef.
2022.
Arrière leen ñii bi ñu doog a falu laax ñii.
2022, 2023.
Moom lañ dem publier ko ne leen.
Ñaari.
Ne leen gis ngeen ñii doon jox ay 8 millions, ay ñëpp amoon nag.
2024.
C'est-à-dire que Élégance président Macky Sall foofu la ñëpp amoon.
c'est 2024.
Ba ci Walf bi amoon na 75 millions jamono boobu. Kéwéloo sax amoon na. Média yi gënoon a sonal Macky Sall witt ñëpp am. Maanaam xam nga lan la waa Pastef doon wax? Dañoo jël ñi nga xam ne jubawu ñoonu ñoom, ñu ne gis nga li ñu leen jox, ñii ñoo doon saaga régime bi, ñoo doon saaga ñoo waa Pastef, moo tax ñu jox leen aide yi. Te ñëpp amoon nag. Pastef déggoo ci de génnewaat impôt ya.
Ñu fayu.
Daan ne ñii fayuñu. Waaye ñoom ca yooyu waxtu fàtte nañ ne presse boobu ñu génne di leen weer, ñi ngi li ñu yoreel presse bee ko ëpp fuuf. Muy ay convention yoo xam ne dañ ko signé légalement, ñu ñëw dagg ko. C'est-à-dire que maanaam dañoo tooñ presse bi ba toog seen kaw, jaay leen doole, fexe ba diviser leen. Régime bi fi jógee baal leen impôt yi, ñu ñëw ne leen Diomaye Faye mii ne leen du ma leen baalu ma leen tous, da ngeen di ñëw fay. Waaye moom ba mu ne leen ñëw leen fay ma, li mu leen ameel ba tey fayu leen ko. Bi mu ne Maïmouna Ndour Faye, kenn ku ne Liñ la ameel, ñëwal ñu fay la. Ba tey kenn fayul, te moom xam na ne kenn fayul. Moom mii, moom Jomaay bi leen di dégg, xam na ne alali jàmbur yooyu kenn fayu ko. Moo la ko gën a xam. Lu tax fayuñu ko? Pourtant c'est alali jàmbur la de. Barki démb lañ dagg fii benn convention ca TFM Lonase, ñëpp di ko gis. Waa léegi dañuy taxaw noonu di leen seetaan, di leen xool. Léegi ñoom ñuy dérouler nu mu leen neexee. Ñoom moom nee naa leen combat bu ngeen song mën ngeen ci am ndam. Benn bu safoor yi rek lañ mënta am ndam, ndax maa moom sama oto dawaluma moom mënaloo ma tus. Waaye bu presse bi mën nañ ci am ndam, bépp mën nañ ci am ndam. Xam nga lu tax? Parce que ñoom dañoo yor yat wi, yor doole ji, di duma, te amuñu ci nag benn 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 sago. Léegi presse bi war a régler loolu. Man moo tax man naw Pape Diogay Faye, parce que nee na moom xalaatul déposé dina am, mais ay nawle bañ a am, loolu xalaatu ko moom. Nee na moom déposé mën na ko def de pa am, mais moom bu amee geesu gis ay nawleem amuñu loolu, loolu xalaatu ko. Mu toog bañ a am, am ñëpp ko gën, parce que yoon bi nit ñi jël la xamoon, maanaam yoon bi régime bi jël la teel a xam. Mooy ñii am na leneen lu ñu làkk ci plateforme bi. Benn bi ma ñëw ci plateforme bi, xanaa du plateforme bii la Cour suprême ne woon nañ ko tëj? Télé bu fa dugal sa turu télé, yow yaa tooñ sa bopp, yaa ñàkkal sa bopp fayda di.
Et puis fan yii dafa néew ah yi ñu demandé à ce que date de dépôt bi ak date.
Li ngay wax waxuma ko. Cour suprême moo ne plateforme bi bu leen ci dugal. Yéen ngeen dem dugal fa seen kii, ministre bi leen kall kallee naan yii légal, yii légalul. Ak lu Cour suprême di jariñ léegi, loolu laa xamul. Yéen kalaame ay Aïssatou Diop Fall dem na.
Léegi du ñu wax ci date bi ñu demandé nit ñi.
Bala ngaa wax date mu légal, fan la ñuy defee carte d'identité? Du daaf. Mais boo demee kër chef de quartier ba toog ne danga defaral ma carte d'identité, foo koy amee?
Yàgg rek.
Kii nee na la Cour suprême ji booba ngeen demoon kalaame ji, mu ne leen lii baaxul, nañ ko tëj. Ne leen média yi kenn bu mu leen tëj, ngeen continuer di exister ba tey. Waaye léegi yéen ngeen demaat jël seeni turu télé dem dugalaat ko ci biir plateforme ba nga xam ne Cour suprême nee woon na baaxul. Léegi ku tooñ, ku tooñ yow, kan moo tooñ boppam? Ministre bi xam naa bi mu ubbee plateforme bi gis na ñii inscrire nañ, danaan moo ñii ndekete ñii dañuy fooy seen bopp.
C'est vrai.
Ñii ndekete dañuy fooy seen bopp, parce que dëkk dafa am justice. Justice moo tranché ne lii baaxul, bu ci kenn dugal. Yéen it ngeen bàyyi ko, ngeen bàyyi la justice wax, dem topp ministre bi la mu wax, mu leen di fooyee. Yéen a ko teg seen bopp, kenn tooñu leen tey, yéen a tooñ seen bopp. Man de lu légalul du ma ci dugal sama xaalis, lu légalul du ma ci dugal sama turu télé, du ma ci dugal sama turu doom, du ma ci dugal benn tur, parce que légalul. Nañ waxante dëgg, caaxaan moo baaxul. Dëgg la, presse bi foo nañ di foo di foo di foo ba caaxaane seen bopp. Beneen bi ci topp, dañoo jël reporter yi dóor leen ci kaw patron yi. Parce que moom loolu lañ njëkk a def. Moom mi ñegsee dañoo xamal ne yow reporter bi ci mbedd bi yor say tànk mu pënd, nga gàddu caméra bi, sa patron bi ma nga toog ci clim ba mu koy upp, yor na oto, jox naa ko aide à la presse, joxu la ci. Waa léegi lu mu la ciy joxe? Yow salaire la séq ak yow di. Moom ba muy def prêt banque di tabax këram, ba muy def prêt banque di jënd matériel, ba muy def prêt banque di banque yi di ko topp di saisir ay këram, foo nekkoon? Léegi yow reporter bi yaa ngi woon fan?